Diack, salaamaaleykum papa.
Aleykum salaam wa rahmatullah, Mohamed.
Yow duma la ndokkel ci cérémonie bi, waaye dama lay ndokkel ci juddug Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Wallahi ndeysaan, ñu ngi lay delloo ndokkeel, di sant Yàlla it bu nu Yàlla boole ci xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye Yàlla boole ñu itam nu wéeru ci Cheikhuna Tidiane, waaye sunu bunt di kër Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu. Nu ñëw fi nag, ñëwal fi Jolof gépp, rawatina kër Alhaaji Daouda Dia mi nga xam ne bi ñuy samp lii mi ngi bokk ci ñi ko doon taxawal, waaye bi mu fi jógee nampatal nu ci nu nit jàpp nañ ne rek téye ci mooy ci jàpp ci rek moo nu war. Moo tax bu jotee nag ñu dikk fi. Yàlla dogal na it ñi ngi ñaan xalifa bi Yàlla na fi yàgg te wér, ndax lu fi Seydi Hadji Malick jëmbatoon teg ko ci charia ak sunna, sëriñ bi mi ngi ci, njaboot gi ñu ngi ci. Moo tax itam nun ñi ci jàpp ak sunuy taalibe ak sunuy bokk ñi ngi ci. Ah, thème bu ren bi nag di thème bu am solo, ndax di ko sëriñ bi santaane, société mënut a dem kanam lu dul danoo àndandoo nekk benn, lu nuy jot jotandoo ko, lu nuy teg ñu tegandoo ko. Yo waaye ñoonu nag, tant que nit ñi demuñu ba kersa gi jeex takk ñu dellusi ko, ñu dema itam ba Yàlla dogal orma ji nga xam ne jeex na, kenn wégatut kenn, nu fexe ba orma ñëw. Waaye te ba ja des nag ñu moytu kañaan ak soxor. Kañaan ak soxor dañoo bokk ndey waaye bokkuñ baay. Xaw ma nag bu ci gën ci ñoom, waaye yëpp bon. Ki añaan bu sañoon kenn du am teraanga, moo mel ni moo law ci réew mi, ko am ñu ne daa sàcc, ko am ñu ne kii tegu ko fu lew. Soxor nag mooy ki nga xam ne moom tant que gisul nit muy binni mbaa muy jooy, jàpp na ne kooku war a guma tàggoog moom. Yooyu nag su fekkee mi ngi nekk ci société de Yàlla mën nañu dimbali. Waaye kon rek ñu ngi ñaan ci guddi Rasulullahi gii tey Yàlla baaxee ñu ba yooyu yëpp jeex fi. Waaye ku ñëwoon rek Yàlla na nga dellu ci jàmm, te itam ci barke guddi gi Yàlla na Yàlla defal nu nawet boo xam ne nawet bu mucc ayib lay doon.
Kii mooy sunu baay, Baye Alioune Dia. Ay ca mu ngi noonu, tabaarakallaahu. Ki nga xamante ni mooy monsieur le maire di monsieur Diop Sy, nga xam ni Tiwaawan moom léppam damay faral di wax ni miinu ma ko, waaye boolewul dara ak i wax ci yaram, boolewul dara ak i wax ci jëfam, boolewul dara ak i wax ci liggéeyam. Ndax gis ngeen ni xawoon nañoo jaaxle ci gàmmu Tiwaawan gi, ndox mu bari mi ak taw bi, waaye lépp ci taxawaayam. Ndax Yàlla dogal na ni tey la ñuy doog a jàkkaarloo, waaye mu nekk mag mu yaru, mu nekk mag mu yiw, mu nekk mag moo xam ne lu mu ndara wax rek jëf na ko. Tey gis ngeen foo jaar ci mbeddu Tiwaawan yi gisoo ndox, te barki démb taw na ba sëriñ si sax jaaxle nañu ci bâche yi nekk ci mbedd mi. Salaamaaleykum monsieur le maire, ñu ngi lay nuyu di la ziar waa Sen TV.
Maa ngi leen di fay bu baax a baax, di nuyu l'ensemble des téléspectateurs de la télévision Sen TV.
Tey ñu gis la ci cérémonie officielle bi en tant que maire Tivaouane. Tey dëkk bi nit ñi xawoon nañoo jaaxle ci ndox mi, waaye mbedd moo jaar tey gis nañu ne mbedd yi wow na Kongo. Ñu ngi lay jaajëfal ci loolu. Tey bu ñu la doon laaj dëgg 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 Serigne Abdou Aziz Al Amin mooy kan, lan nga ñuy wax?
Jërëjëf, yaa ngi may laaj loo xam ne kenn mënu cee tontu, ndax sëñ Abdou kenn xamu ko. Kenn ku nekk sa wàll rek nga xam, li nga séq ak moom wala li nga dund ak moom da nga xam ci moom ak wala li mu la jàngal. Donc sëñ Abdou moom mooy suñu référence, ndax kenn ku ci nekk ci ñun am na foo jaar ak moom mu jàngal la ci àddina loo xamee ni mënoo ko dund ba dee doog xam. Li nga xam ne moom lañuy def nii tamit di ko liggéey, li ci bari waxtaan noonu na ko ak ñun avant muy génn àdduna ci ay bëgg-bëggam. Boo gisee dëkk bi heure bi ñu koy ubbi ubbi yu métti, am na ci yoon yoo xamee ni ba muy dund moo ma ko won ne ma yoon yi de bu ma sañoon ñu ubbi ko. Wax naa ak état ba sonn, mënumaa fexe ba ñu ubbi ko, te Tivaouane day màgg. Am nañu 7000 hectares de plus, mais amuñu ay yoon. Boobu temps du ma maire, mais bu musaan am problème man la koy wax, maa ko daan dem, maa daan dimbali di ubbi yoon yi wala defar tali pour village ak dëkk yi. Loolu moo ne woon sama yëf, sama bëgg-bëgg la woon, sama plaisir la woon. Donc mu toppoon ma ci loolu, ma ànd ak moom ci loolu tamit. Ànd ak moom ci loolu moo tax ma xam lu bari ci dëkk bi, ndax lu bari moo ma ko jàngal. Ne ma bu ma sañoon lii moo fi am, bu ma sañoon lii moo fi am, bu ma sañoon lii moo fi am. Kon kooku gis-gisam ci dëkk bi ak ci ñun gisuñu woon li mu gis ba muy dem di laaj Ablaye Wade pour mu yokk dëkk bi. Moom nañ dëkk bi war naa toll foofu, ñun gisuñu ko woon. Bi mu fi nekkulee léegi ba ñu commencé ubbi yoon yi, te li ñu doog xam lan la sëñ bi doon wax. Donc Yàlla ba pare daf ko rek bàyyi ko, daf ko def ba pare utali ko ay autorisation de lotir, c'est-à-dire lotissement dëkk bi ak PDU dëkk bi. Avant sëñ Abdou fi jógee defar na ko ba mu ne cocc mu teg ko. Kon ñun bi ñu ñëwee application rek la ñuy def. Waaw, sëñ Babacar Sy Mansour mënu ma wax ci moom parce que moom depuis Dakar la, du fii. Ba ma nekkee tout tout tànk laa daan ànd ak moom dem di ko seeti wala di ko topp. Te ba tey mu nekk xalif général, ma nekk fi maire. Donc loolu aussi dañ ciy sant Yàlla, ànd bu yàgg la. Waaw, sama kilifa la, sama xarit la, sama lépp la. Sénégal yëpp xam nañ ko. Waaw, loolu dafa yàgg, du tey.
Waaw, fépp fu mu mus a jàng ci àddina wala fu mu mus a def ay conférence ci àddina, man maa ko daan toppatoo. Donc loolu yàgg na aussi, du tey.
Tey dama dajeeg, dama jàkkaarloog ñaar ñoo xam ni li may faral di wax, miinu ma di wax ci nit, waaye ay nit yu yaru lañu, ay maire yu dal lañu, boolewuñu dara ki wax. Kenn ngi nii ñu jàkkaar lool. Moom li tax ma naw ko mooy dafa bëgg kër Cheikh Seydil Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu, di tërandoo Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu, tabaarakallah sa di xam naa moom yaram, moom kàddoom yu rafet, moom yiwam ci la ko ñëpp soppee. Monsieur le maire, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay nuyu di la sant di la gërëm di nuyu waa Zik FM.
Tey ñu gis la ci cérémonie officielle gàmmu Tivaouane 2025. Tey lan nga yëg ci gàmmu gi?
Waa gàmmu de moom dafa nekk d'abord ci ni ñu ko sunu sëriñ, sunu maam si Seydi Hadji Malick Sy jàngale, occasion boo xam ne la pour ñun ñu fàttaliku ki tax ñu nekk, muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ci niñ koy organiser Tivaouane ci jamono ji ñu toll, dafa nekk aussi université boo xam ne képp ku bëgg a yokk sa xam-xam ci diine l'islam, képp ku bëgg a yokk sa xam-xam ci xam-xam yi nga xam ne moom Maodo ak ñi ko wuutu suqali nañ ko, bind ko, tëral ko, boo ñëwee fii wala sax nga nekk sa kër di suivre burdu bi ak conférence yi bu àndal, di nga naan ba màndi ci l'islam, di nga naan ba màndi ci xam ay jikko yu rafet ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci bëgg ko. Donc gàmmu dafa nekk journée de plaisir pour ñun, journée fête, waaye tamit journée jàng, journée la tamit boo xam ne da ngay ñëw ndokkale say sëriñ, ziare leen, waaye fekk fi say mbokk ak say am di jàmm. Kon daal lépp ci gàmm mënuñ ko dajal, waaye ay mbaax rek.
Noo gisee cérémonie officielle ba bu njëkk dañ ko daan def bu ñu gàmmoo ba ci suba gi, fekk kilifa yi sonn, coono bi sonal leen, ñu dem ba changer cérémonie bi di ko jiital ci bésu gàmm gi ci bëccëg gi, ndax gis nga ci avantage?
Waaw, man de heure bi ñu ko def muy presque ci matinée bi ba fin de matinée bi, dina tax nit ñi xaw a noppaleku, waaye dina tax ñu gën a mën a waajal guddi gàmmu, ndax gàmmu nag suñ koy wax guddi gàmmu moo tax. Waaw, leneen li ci tegu yëpp day ñëw mottali. Ba ci cérémonie bi dafa nekk loo xam ne dañ koy terale souvent ñi nga xam ay officiel lañ ak ambassadeurs yi, kon am na ci importance, waaye ñu def ko ci matinée bi, bàyyi nit ñi dem noppalu, ñu dem organiser gàmmu ci guddi. Loolu man maa ngi koy rafetlu bu baax.
Mu ngi noonu tabaarakallaahu, di sunu kilifa di Seydina Alioune Sall, di nit ku baax, nekk nit ku yaru, nekk nit ku dal, waaye ànd ak xaritam, soppeem, ki nga xamante ni moom mooy monsieur le maire Diop Sy. Damay wax ni ñoom da nga leen di naw ci wax yu rafet, da nga leen di naw ci kàddu yu rafet, da nga leen di naw ci seen jëf ak seen jikko. Ñaan na leen Yàlla sàmm leen, aar leen. Nii lañu koy jàppoo ak yéen incha allahu taala, ak kilifa yi nga xamante ni ñoo ngi leen di gis ñuy ñëw nànk-nànk ci cérémonie officielle bi. Njabootu Cheikh Seydil Hadji Malick gi ñëpp ñëw nañu radiyallahu taala anhu, mag ñu yiw ñi ñëpp koo tourné rek tabarakallahu gis ko mu ñëw. Waaye gis ngeen thème baa ngi noonu, ihya u mawlidi min ajli mujtamiil mutamasik. Loolu nag Babacar Sow moom mooy thème mu gàmmu gi ren. Bu la neexee ma wax la ko en français, célébrer la mawlid pour une société cohésive. Loolu mooy gàmmu ren gi nga xam ne tabarakallahu li yëpp bugaan jàngaloon na ma ko. Waxoon naa la ni bu gàmmu jub see, bu la neexee ñu doxantu ba ne la njaboot Oustaz Alioune Sall mu ngi ne la, incha allahu ñu dem ma laaj ko teewaayam. Mbégte la ci gis ko mu ñëw ci gàmm gi, mbégte la ci ñun. Bu ko defee rek, salaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi nii ak Oustaz Alioune Sall, di sunu modèle, di sunu baay, di sunu soppe, di ko xamante ni tabaarakallaahu këru diine boo dem am na fa siège boo xamante ni moo ko moom. Loolu nag damay faral di wax ni du xam-xam moo koy maye, jikko ju rafet moom moo koy maye ak mën masla ak nit ñi. Ndax boo ko dee seetaan di nga jàng benn jikko bu Yàlla wax yonent bi ca fa bi ma rahmatin minallahi linta lahum. Oustaz Alioune Sall dafa bokk ci ñi nga xamante ni li Yàlla waxoon rek, wala kunta fazzan ghalizal qalbi lanfaddu min xawlik. Dina maslaa ak yow ba dugal alxuraan ci sa dënn, dina maslaa ak yow ba dindi stress ci sa dënn. Waaye mu nekk mag mu yaru mu yiw moo xam ne ak lu mën a xew doo dégg mu tontu. Mba sànq nee naa ko nag sama référence nga, faw ma jël jikko yi nga yore, du ma gis nga tontu, du ma gis nga wax lu ñaaw, te ñun dañoo jàpp ni loolooy farata. Oustaz, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay delloo nuyoo, di bég ci li nga nu boole jotaay bi ngi bëgg ñu am tiyaaba. Alhamdulilah, maa ngi ci ndokkeel sama bopp, di del ci ndokkeel yow it, di ndokkeel képp koo xam ne ki yaa ngi ci gàmmu gi.
Yaa ngi ci cérémonie officielle bi nga xamante ne at mu jot dañ koy def fii ci Tivaouane, mboolem kilifa yi daal di fi daje. Sa teewaay tey lan la?
Sama teewaay mooy Bëgg li gaa yi bëgg rek. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi.